Jërë ngeen jëf. Bataaxal bu tàng jër di lakkee ne xal L'Observateur nee nañu moom la réewum Sénégal bind gouvernement bu France. Mu di ab lettre de protestation boo xam ne ministre Oumar Youm moo ko bind ci turu état bu Sénégal. Ambassadeur u France bi fii ci Ndakaaru di Philippe Lalliot la mu waxoon keroog dimanche ci RFM ci émission Grand Série di xam le ne train express régional bi wóorul mu tàmbali ci weeru avril gi ñu wax. Wax jooje moo ferege ñeente xolu kilifa yu réewum Sénégal yi, ndax dañoo jàpp ne loolee mu wax waru ko wax, te bu ñu demoon tey ba wax ci jot, gouvernement bu Sénégal moo ci war a wax. Ci bataaxal bi ñu bindit, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne wax nañu ci lu jëm ci contrat de concession bi dox ci diggante état bu Sénégal ak Sénac SA jëm ci autoroute à péage bi. Ministre maître Oumar Youm mi bind lettre de protestation bi di ko dëggal ci biir L'Observateur bu nuppi di leeral ana li tax ñu bind lettre bi. Journal bi nañu gouvernement bu Sénégal dem na ba yegg ci di xamal waa France ne date bi ñu war a livrer train express régional bi, bu ñu ko jéggee ci seen coobarey bopp, ay pénalité dina gàlle ci seen kaw. Luy naaw a neex a sànni mu jëm kaw. Anki dina kay mi ngi ñuy xamal ne njiital kudd la woon di Cheikh Omar Anne mi ngi ci defante bu rëy diggam ak Pape Alé Niang ak Mody Niang. Yónnee na leen ab citation directe, maanaam ñoom ñaar li ñu ko waxal bu ñu ñemee nañu ci jaaraat. Bëgg na it ñu mandat d'arrêt leen baa ñu mandat dépôt leen. Yamu ca ne mi ngi leen di laaj alamaan ju toll ci 10 milliards. Livre bi nga xam ne journaliste bii di Pape Alé Niang bind na ko di ca wax anam ya ñu yore woon COUD, Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, Cheikh Omar Anne bëgg na livre boobee ñu dem ci mbooleem fu ñu koy jaayee, dajale ko, génnee lépp ci rayon yi. Source wa bind ne le Thierno de Ndioum, Cheikh Omar Anne ministre enseignement supérieur mi ngi koy ñàkkante ak waa Ñangeen di Pape Alé Niang ak Mody Niang, 10 milliards la leen di laaj. Vox Populi ne ci xëtam mu njëkk Cheikh Omar Anne yónnee na ab citation directe Pape Alé Niang ak Mody Niang bu nuppi di leen laaj 10 milliards, ndax dafa jàpp ne li ñu ko waxal ay sos la, ay tuuma la yu garaaw. Les Échos nañu yamu ca ne jàpp ne na ñoom ñaar mu di Pape Alé Niang ak Mody Niang, ndaw si di Nafi Ngom Keïta moo leen ngemb, moo nekk ci seen ginnaaw. Ginnaaw loolee ñu wax ci coow ak ñaxtoo xul ci am ci Crédit Mutuel du Sénégal. Ubbil la Sénégal, journal baa nga ñuy wax ne kër ga yëngu na, ne collège délégué personnel ba fa nekk ñoo déposé démb ca taabali directeur général du travail ak bu caisse sécurité sociale ab plateforme revendicative bu di sàkku ñu gën a jox cër liggéeykati Crédit Mutuel du Sénégal yi. Li indi coow li lépp nag, journal L'As nee nañu mooy Mbay Jonn mi ñu def directeur général bu Bimao, moom la ñu xajoowul, moo waral seen ñaxtu yi. Grand Place nañu réew mi ci boppam moo bari ay ñaxtu ki xultu, ne boo jëlee wàllu njàng mi, syndicat jàngalekat yi di waa G7 teg nañu seen ñetteelu plan d'action. Boulanger yi ñoom it ñoo ngi yëngu. Wàllu transport bi mu di dem beeg dikk bi ak cooxe gu rëy am na ci. Li koy firndeel moo di ligne 58 bi dematul dikkatul. Ñu dikk ci journal Le Témoin mi xëy di ñu wax ne am na benn doomu Chine bu tudd Wang Chung, Wuhan la jóge woon, bëggoon a ñëw Sénégal, waaye compagnie turquiche bi mu bëggoon a jël ñoo ko feeñal. Moo waral yéenekaay bi bind ne bombe chinois bi naroon a kalaate ci Sénégal, turquiche ñoo ci génnee waa réew mi. Bu dul woon ak waa compagnie bi, kon heure bi waa ji di Wang Chung mi ngi ci réew mi. Njiit réew mi Macky Sall mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national, moom ak premier ministre bu Canada. Journal bi nañu moom waa ji mi ngi ci réew mi ak ngan di visite officielle la fi amal. Soleil national jaare ca di jàngat ak di ñu fàttali jëflante bi ma sa dox ci diggante Sénégal ak Canada. La Tribune nañu 500 milliards la Canada teg ci taabal ji ngir gën a dëgëral coopération diggam ak Sénégal. L'Observateur nañu premier ministre bu Canada di Justin Trudeau yegg si na démb ci réew mi. Président Macky Sall moo ko teeru ji woon ci aéroport Diass, waaye moom waa ji ak nganam fii ci Sénégal, kuréel yu ci mel ne ONC Jamra ak collectif Ànd Sàmm Jikko Yi nee nañu lu ko neex mën na ko fay wax, lu ko neex mën na ko lijjante kilifa yu Sénégal yi, ba mu des waxi ngóor jigéen, duñu ko may mukk mu ci àddu. Ñu àddu jëme ci lambu ji. Sunu lambu, Tigre de Fass ba woon di Mbaye Guèye moom la xëy dalal. Nee na leen dafa amul njàqare ci ëllëgu lamb fii ci Sénégal. Fi mu ko teg nee na moo di amateur yi ñu ci bari ñemeetu ñoo dem di seetaani lamb ndax fitna ji mu lambool. Sponsor yi daw nañu, xaalis amatul ci lamb ji, mbër yu mag yi ñu ci bari année blanche ngi leen di yot. Arène nationale bi ñu tabax, Mbaye Guèye Tigre de Fass ba woon ne arène bi arène chinois la, ndax dañu ko tabax ci kaw norme yu chinois yi.